Solo sunu waxtu mi ngi xëcc jëm si jeex. Kër Massar, Ousmane Sonko dajale mbooloo mi, nee na mënut a ñàkk, dana xeex ak président Macky Sall.
Dinañu xeex ak moom.
Yow da ngay bokk si ñuy xeex.
Non, dinañu xeex ak moom.
Lu tax ngeen di xeex ak Mais lan moo tax ngeen di xeex?
Te ñun jigéen ñun ñooy njëkk a xeex bi. Lu tax ñuy xeex ak moom? Dëkk bi dootuñu nangu ñuy sànq opposant. Te fi ñu jëm ak président Macky Sall dafa tëx, nangu te dégg.
Mais est-ce que Nee nañ justice mooy def liggéeyam.
Nit ki nag bu tëxee nangu te dégg. Yoonam a ngi ci, parce que moom moom justice bi. Xam nga problème am na.
Président Macky Sall fi la ko fekk te fi la koy bàyyi.
Xam nga déjà problème am na. Boo demee ba justice bi, opposant dug leen baaraam, mu laal fu métti. Su ko dafa laal fu métti, fu tar la laal. Ba tax ñoom ñu def seen réunion, ñoom xam nañ ne sax ñoom moomuñu seen bopp. Te Macky Sall mi leen garanti ne dina leen protéger. Est-ce que moom mën na protéger seen ruu bu ko malaaka mi di jël si? Mënu ko protéger. Fii ku mënu protéger ruu pour du dem, mënoo protéger kenn. Macky Sall xamul tayam, xamul subaam, xamul ginnaaw subaam, xamul lu mu xam. Bëgg-bëggam bii mu gisal pour troisième candidature, faagaagal ñëpp, yoon bi yaatu mu jàll.
Mais ñoom ne wut na 4000 policiers pour dolli ko si pour sécurité dëkk bi.
Dëkk yi ko gën a riche, am na dëkk boo xam ne dem nañ ba takk der yi ñoo ëpp sénégalais ya.
Au nom des
Te ba sénégalais ya jugee, kooku daa daw bàyyi fa pale ba.
Daa daw bàyyi fa pale ba.
Kon moom takk der yi muy jël nii, fa lay tromper boppam.
Déet, takk der pour sécurité réew mi la.
Xamu tax wax loolu. Macky Sall dafa junj suñu takk der yi, da leen a junj. Ne leen sàmm leen ma man ak samay njaboot, sàmm sàcc yi, sàmm complotookat yi, sàmm ñiy defar passeport, sàmm ñiy defar ay faux billets, ngeen dem rey askan
l'homme qui fait
Te loolu jàpp naa ne ñun suñu homme de tenue yi duñu seetaan loolu ci àddina.
Incha Allah.
Suñu homme de tenue yi duñu tirer ci kaw population bi.
Incha Allah.
Pourquoi su marche amee ba dee am, duñ def autopsie? Parce que soldat bi jànge fi nga war a jàngee, ñu jox la ndombal tànk, nga taxaw waat ngir sa askan, kooku doo lor sa askan. Takk der yi, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ay kër, bokk fi ñu dëkk, bokk fi ñu juddoo.
Mais est-ce que loolu du peeg rek, peeg takk der yeeg?
Yàlla xam na ne pepp ñu leen.
Peeg ñu leen.
Wallaay te nekkul ñun ak ñoom encore une fois.
Nekkul ñoom ak.
Du ñun ak takk der yi. Li may wax mooy sama mbokk sénégalais, sama mbokk citoyen yi, nañ sàmm homme de tenue yi. Am na si nag ñuy def seen liggéey bu correct, am na si ñoo xam ne dañoo ragal Yàlla suñu borom. Mais am na si ñoo xam ne ragaluñu Yàlla. Léegi nag ñi ragalul Yàlla, nañu xam ne ëllëg bés pénc seen biir bàmmeel, lépp luñ def fi ci àddina day di fekk seen biir bàmmeel. Kon ñu sóoraale bu baax a baax àddina.
Am na solo.